Leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Jiitu jëkkëram moo fa jiitu. Biñ ne gannaaw suba la kodd, biñ ne gannaaw suba la sama xew. Déglu ma fii li may wax, fekkee ma lii may wax, bàyyi maa mu ndaw fe ba fekkee ma lii may wax. Nogoy Kara kodd xale dañ naa ma lu tax loo ta woowee, parce que man ak moom la ñuy déggante.
Waaw.
Te bu amee doom war na maa mën a woo, du dëgg.
Jommi na maman, dama jommi.
Yaa ngi may dégg Nogay, bi may amee doom ba pare paanu seet suukar sukki meew lépp pa
Ah.
Illallah. Yow baa sa biir bi du fàcc dama laabu ji. C'est vrai. Sànq laa ne di nga puub.
Ah, nday looy reetaan? Yow neex nga de ngay reetaan, da nga xam ne lu ñuy dee ngay reetaan. Yow neex nga de yow.
Yóbbu ñaari.
Looy reetaan? Maa nga baxal bi la.
La ilaha illallah.
Ñëppay nënd.
Ah, ñëppay nënd.
Ma ne ko ñëppay nënd.
C'est vrai.
Sax daa ñàkk kese si ginnaaw la aw.
C'est vrai. Nogoy Kara nee na ñëppay ndënd. Une, deux, trois. Ça bàyyi naa une, deux, trois, jaawale naa sax. Ensemble bi ma yor
Nday yee baa xam ne Sèvres da lay dàq. Barki Sëriñ Tuba li.
Loo bëgg nag, mag bu doxatee du ree. Mag bu ñàkkee fayda ba doxat nag mu ree nag. Ah, fii laa la wax, baat bi nga lekk, tol nga lekk, uul nga lekk, sipax nga lekk, lépp nga lekk. Yow doxatagoo sax, mag bu doxatee xale yare assistante bu bees baa ngi ni di la dee te yaa ko fi tax. 15 000 ensemble bi ma yor 15 000 la. Balance bi gudd na, 15 000 la. Balance bi gudd na, 15 000 la. 78 665 00 28, original 15 000 la chérie. 78 665 00 28. Balance bi nii la toll, moom laa sol tey bu beige. Am na blanc ak rose, am na blanc ak rose. 78 665 00 28. Je prends. Am na double XL, XL ba L. Jox ma blanc bi chérie, jox ma blanc bi. 78 665 00 28. Ani blanc bi gisuma ko waaye 992 baa ngi sonn. Am jëlal numéro bi.
Waaye maman, sénégalais yi mun nañ fen de.
Sama gàcce tey bi. Waaw, lan nga bëgg wax nag soxna si? Lan nga wax? Am nday. Waa danga fiy jaar nga jël ko. Oto yi fan la si jë? Waa léegi woowaat ma bu ma laay fee ba pare, dégg nga? Allo, allo, allo. Waa maa ngi salaam. Waa rose bi ban taay? Rose ak blanc ak beige bi ma sol, blanc bi moo nekk nii. Rose bi ah, ban taay? Taay bu mag. Am jëlal numéro 78 900. Kii lan la wax? Allo, allo, allo. Waa ça va? Waa ayo soxna si, ñun dañuy liggéey waaye tamit nag ah.
Lan la wax maman? Ah maman.
Kii bu doxatee doxat bi jàll na. Ñëppay nënd. Li mu wax dëgg la, ñëppay nënd. Nënd jàmbur bi ngeen topp di Nogoy Kara nëndam bi nu mu ko nëndee. Yow ñun yëpp nañ la de.
Wala.
Doxat bi nga doxat de la ñuy wax nii.
Yow danga maa yab sax bay wax li ma def, yab nga ma de maman ba ñii li ma.
Yaa bindoo ni tabala ñu tëggee la ni ñaari bool nag ndaa.
Kenn dégg ko.
Dégg na ah.
Toog nga seen gën dégg ko. Yow mi yow yaa ko kenn xamul li ma def nga weer ma sa live bi nii.
Yaa doxat.
Yow doo ko def maman.
Man mii Mos nga koo dégg.
Ah, doo ko def kon xanaa doo nit kon.
Bi ma juddoo sama ndey ak sama baay ba tey musuma doxat.
Yow saa bi nga reetaane def nga ko di.
Yaa mën na fen.
Allo, waaw, mu ngi
Bi nga reetaanee wane ginnaaw def nga ko di.
koy waxal nii, mu ngi.
2XL bi nga ma jox kan moo ko moom?
Moom lay waxal nii.
Moo nekk nii.
Waaw.
Doo génn si laay fu jàmbur yi.
Man kay xaw ma li ma fa dugal ma.
Waaw, léegi xaaral ma kii.
Ah.
Ah, jox ma xaaral ma jox ma sa numéro ma kii wala.
Déedéet waay, yaa ngi koy xasee bopp ba pare di ko def.
Ah, dama doon xool kii sax ko fàtte. Sama xarit kese la woon.
Man de yor. Ban ci blanc la.
Ayca numéro bi 78 992 04 97 992.
Laa ilaaha illallaah.
Nogay nag xam nga lan laa bëgg, xale bu ñu teralee ay coupe carré yu la pax.
Mun na laa bëgg.
Waaye coupe carré Vietnam kat moo ñu koy may nag ni ñu toogee nii.
Waaw, léegi jox ma sa numéro.
Ah.
Waaye dee yi bëri na de, xoolal kii deewaat. Am na miis bu dee de.
78
Am na miis bu dee de.
315
Ami Njaay.
315 75 80.
Am na ku dee. Dugg leen si TikTok, am na benn miis bu dee.
Ban fan laa koy livré?
Léegi lañ ko def esat.
Yoff ah. Ok, waaw, kii bi dina la woo.
Nu mu tudd?
Mia. Mia la tudd.
Livreur bi dina la woo, ok.
Mia dafa gaañu. Na ko Yàlla yërëm xaale ko àjjana Mia. Xanaa ñëwal ci coupe carré yi la paxe.
Ah boo su man nag wax dafa metti Nogaye Kara.
Coupe carré daal la ñu bëgg bu lappax.
Waaw.
Bu coupe carré bu lappax nga xamante ne frontal buukale ñu koy bañuñu dara.
Man sax bañu ma buukale.
Moom kay na nekk gërëfaa bu lappax rek.
Bañu sa bañu. Wala
Gërëfaa bu lappax wala coupe carré wala lu bu rafet de gërë moom daal na nekk gërëfaa bu rafet rek.
Oui.
waaw, ku ñu tar bi ñuy jaay xeer.
Waaye mama coupe carré mooy dàq nag.
Waaw.
Coupe carré mooy dàq, dafa tàng.
Dafa tàng. Man moom bëgg naa coupe carré mais frontal laa bëgg Vietnam.
Wala nga xaar su paree laaj
Ma dégager lépp ci ginnaaw.
Nekk si ginnaaw.
Yóbbu ko ci mamita mu customise.
Frontal tee.
Frontal bu tee bi laa bëgg, frontal tee bi.
Non, non,
Bi bindoo tee moo xew léegi.
Waaw, moo xew, gis nga ko nu mu rafetee.
Boobu daal lañ bëgg yéen ñiy jaay greffage.
Nu ñu toogee nii nii rek ñu yuuxu wax ay bal.
Waaw, ñu toogee nii rek bëgg nañ ko nag.
Raw xel bu ne mu gërëfaa ñuy ruy.
Waaw.
Ma ne ko ndax duñu sol ñu noo du ruy.
Waaw.
Ah mama.
Non, non, jeexul, ban nga ci bëgg?
Waaw. Waaw. Waaw, loolu de waay yow.
Laaj bu dee man lii commentaire yi faale ma leen ndax lii am naa pare mun ma si dara.
Maa dafa fee laay
Loola la.
Doxalal ma rek. Noonu la ñu.
Yow mi weewoo dinaa la bloqué de.
Rose bi waaw.
Yow man duma jaay coton, duma jaay nylon, duma jaay nylon. Maam Ndiaye lan la wax? Ñi naa ma wuyul Maam Ndiaye.
Ah, Yàlla yaxal.
Maam Ndiaye la ki may woo dinaa la bloqué de. Yéen nii sax soxor la.
Allo. Oui. Allo, oui. Ça va bien. Waaw, jël nañ ko de.
Maman, ñu ne ko ñu ngi wax affaire dinañ jox wala.
Déedéet, après dinañ la woo, dafa am commande bu ci bëri nekkul benn commande.
Gisuguma ko réagir de. Jaaykatu greffage bi daa am doom.
Ok.
Daa am doom.
Ok.
Mu ngi doog am doom moom.
Ça va bien. Non, non, du maman.
Kan la?
Ndeya day ngénte.
Ah, gis naa ko nii de.
Ça va bien.
Daa mel ni doom bu góor la am de.
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Daa mel ni gis naa ko démb daal mu génn sutingam bi daal rafet na daal.
Waaw, gis naa ko.
Sutingam bi daal rafet na. Waaye kon du Yàlla na ko Yàlla may umi sedd waaye.
Sonn na. Wala mu ngi toog mu ne nokoy mu ne maman damaa sonn nañ ma bàyyi.
Waaw.
Si xale yee mën a fen.
Man kay damaa waaru sax.
Waa indi CMR
Xale yee biir duul bu toog xam ne biir bu daw.
Ah.
Waaw, kii bind na. Kii nee na kii day kaay la.
Allo. Macha Allah. Waaw. Ñoo ngi fi.
Maa xam ne crédit nu mu seeree. Nga war a woo sa yaay mu ñaanal, war a woo sa papa, war a woo sa papa mu ñaanal la, waaye nga woote di wax waxi ñàkk xorom nga defe ne man dama lay wuyu, ñàkk naa personnalité
Am keneen daa commandé woon fii suba.
Allo, oui.
boobu man.
Allo.
Ngay kokkali pour man mii.
Waaw.
Xamoo ma sax yow man. Ma xam nga lu ma gën a bañ sama àll ku ñàkk fayda ku dul wax waaye waxu ñàkk fulla waxi am man dama bëgg boo demee ba woote amoo wax waxal am wax bu am personnalité ma tontu la.
Allo. Damay live, maa ngi nii si live bi, yaa ngi may woo. Su ma coupé rek.
Waaye soo nekkee di nga man bëgguma jigéen bu manqué.
Waaw, ban numéro la?
Kii
Nee na doo def mode avion rama meng la.
Bugguma loolu, xam nga li ma la wax. Bugguma loolu ni dangay am fula nga am ma am personnalité waaye di keke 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 wala. Waaw, nañu wax waxu greffage waaye.
Waaye wax naa ba sonn, waaye nit ñi ñoo jéppi.
Ñun ñu jéppee nag lu ñuy def ba ñuy jéppi lu dul ami ambiance lan la ñuy jéppee maman nit ñi nag.
Parce que Nogay mënuñoo nekk quelque ci réew mi di wër prix boobu ba tey kenn wootewu ne may naa leen. Dafa ñaaw.
Wala sax ñu indi la ñu yóbbu la ñun ñi lan la ñuy jéppee maman lu ñuy def wuyu ba xam nday wuy téléphone bi. Ah, njëkke maamu ndaw waxul woon da lay may greffage te mu nekk Europe moom mu ngi woon mu ngi fii.
Allo allo, ça va? Waaw, ça va, loo bëggoon? Maman la. Waaw.
Te téléphone bi pour jaay la. Ma ne ko sa téléphone bi pour jaay la, du pour kókkali. Ku si woote na ay ku wax na ku woote na wax am fulla am personnalité na ñuul bu ma jox kenn nag téléphone du ma wuy téléphone te xam nga loolu sama jikko.
Allo, waaw, ça va? Waaw
77 waaw.
waaw.
Ah bii nga di ma
77.
bra bi ñëw na.
Danga ma bëggoon may
Waaw.
Ma joola
foo nga nekk?
700.
joola baa ngi nii.
738.
Kii nee na Ndar la nekk, bëgg ñoo may ay prix.
71.
Da koy wuy da koy indi.
34.
Wuyul, wuyul Nogay,
Waaw, fan la koy livré?
wuyul yow.
Doo wax ak moom.
Waaw.
Soxna si bàyyi ko, bàyyi ko.
Damaa xam ne kat dar ma dar fa la koy indee ndar ah.
Waaw, baax na, waa Sali, waa.
Waaw, ah.
Kan fan la koy indee fii?
Ah, teg ko si oto yi. Waaw.
Waaw,
Gis day kokkali xoolal mama mama ah mama.
May naa leen greffage léegi, day jaay greffage, waxul dëgg du fen.
Yee, jaaykatu lal bi da bàyyi na lal léegi day jaay greffage. Chef de kii daa may kii di woote naan ndal la ne da di keke keke doo bàyyi ak ñii. Man boo sévère ma wuyu la, boo sévère du ma la wuyu. Greffage bu rafet la ñu bëgg ah man ah
Tey ko dama sonn. Jot c'est bon dugg na.
ah
Moom de jot c'est bon si laaj.
ana jot sama yee jotu sama mama xoolal kii def da ne bani jooy ay jooy la def de.
Eh yow chéri, bu ma woowaat ngir Yàlla. Nogay nee na waxul téléphone. Ma ne Nogay nee na waxul téléphone, nee na waxul téléphone. Garaawul. Dëgg la, merci.
Waaw, waxal ak ñu yow bind ay jooy.
Waaye yéen ñi bind jooy nii lan la moo xew ba ngeen di jooy? Ku bind jooy ma bloqué la, defal nii.
Wala bu xool buñ sax xam li ngay bañ ak lu ngay bëgg buñ sax boole ko kenn ñiiteel la duñu bindati. Xam nga Sénégal lan la ñu bañ a dégg bugguma lii. Li nga bëgg lu la bañ bu ko waa live bi xam ñeen patt ñuy bind boo leen faalewu dañuy sonn.
Allo,
Maa la jàngal loolu si waa live bi.
allo, waaw, ça va?
Alors maa live ba naax.
Waaw,
Allo waaw ça va waaw waaw.
dépense.
Kii na
Ah waa baax na, amu ko la nga togg reer.
Waaw
Baxalu yàpp nga togg. Baax na kon nga suba.
Naam. Waaw si lan laa
Dangaa ñibbi, dangaa génn kër ga.
waaw
ñoo koy karaa musóoroo te ñu takk dolli de.
Damaa bëggoon nga tegal ma ruy, tegal ma ruy ci
Su xanaa ñi yow yaa leen boole ba noq ak kii jaay noqasi.
vidéo ba ah daa tax ñu xuloo.
Maamu naar.
Oui bébé.
Na nga ma doon jëwee yow ñi ne ma maamu ndaw loo doon wax?
Karbala de moo fi ñëw di jaay si ay ticket.
Maamu na
Ma ne ko yaa ngi fàtte bi ngay génn ak mama, loolu rek laa fi wax.
waaye
Kañ laa génn Karbala man?
ah nee na moo la ko mayoon.
Yow maamu ndaw mën nga fen de. Karbala mi dinaa génn ak moom noppam yi taxaw.
Ah lu ne si Kalbara mama dafa rafet de.
Maa la ko mayoon nag ba ngay laaj réew ya mu naan moom.
Loolu yàgg na. Oh lu ne si Kalbara mama dafa rafet de.
Ay maamu ndaw yaa feebar.
Maam bu ndaw.
Moo maamu ndaw sax.
Karbala waa moom dañoo mës a génn.
Yow ñoo bokk contrat.
Xoolal.
Waa nokkas bi.
Waaw.
Ñaata la la jox maamu ndaw, ñaata la la jox?
Ah, duma ko wax.
Ah, loolu keneen dina ko wax.
Ah, maa ngi yéen nag duñu benn nag de, man star bu mag laa.
Yow xam nga xoolal, yow xamoo sa bopp nag. Xam nga yow xamoo sa bopp.
Ah,
Nga naan star fa foo toj ku la abbu modèle. Ni nga nekkee star noonu laa nekkee star.
Ah, moo ñu ko def nag.
mama, bu ñu jaawale nag bokkuñu ma ak yow.
Moom moo ñu def star bi nag, moo ñu ko def. Horaire rek ba xëy dee moo ñu def.
Mama, bu ñu jaawale. Mama, ba may nekk star boobu yaa ngi toog sama wet, bu ma jaawaleeg yow nag sa bopp.
Yow déggoo ma la ko, yow yaa ñu ko def maamu ndaw, déggoo ma la ko, moom moo ñu ko def.
Waaye léegi star laa, Yàlla dogal na loolu. Fay nañ ma ay
Loolu kenn mënu ci dara.
Ah, ay millions lañ la fay. Maman waxoo ma lépp de.
Maa ngi yow a tolloo nag. Maa ngi yow a tolloo de.
Ah, yaa ngi wax, yaa ngi ñëw de. Maman yaa ngi wokk sa doq bi, wàcce sa loxo yi. Baax na daal.
Waaye maamu ndaw
Oui bébé.
Karbala daa gedd foofu ñëw fii de, dañ doon kaf ak moom mu gedd dem yoonam.
Karbala.
Waatal.
Barki Sëriñ Fàllu damaa rus sax.
Lan nga doon wax ak moom?
Man kay waxuma ak moom dara, daa ñëw indi laay fam na koy karaa di kaf ak moom. Na mu yot laay fam na koy karaa ne ko du ma la mu naan yéen man maa leen ëpp vie. Na koy karaa ne ko ñoo ëpp vie xaw ma lan loolu daal lañ doon waxante rek. Mu jékki-jékki rek buude ne dafa mer.
Waaye mënoon nga koo toppaan mama, Karbala sa nit la. Dañoo yàgg.
Waaye yow maa ngi toog, Karbala ngi taxaw ci buntu kër gi, man pour man sax geddul naka ne daa gedd ba dem, nan lañ ko fi def nag?
Na koy daa mën ay wax yu na rëy de.
Ah, waxuma.
Wax ko dara nag.
Eh, bul ma dugal gal, bul ma dugal si live bi nag. Waxuma ko fi dara nag. Yow yaa ko Karbala lan la?
Waaw, dama ne danga koo wax dara.
Ah, mama, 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 génneel koo gi, génneel koo gi, mama, génneel koo gi, bu ko ruy.
Ah, waaye Nogaye Kara nag yaa seytaane nag. Waa yan ko lan laa fi wax?
Déedéet, génneel koo gi rek mama, nga bëgg ma buux lépp nag.
Ah non non, maamu ndaw lan laa wax ne Nogaye Kara moo ko fi wax?
Ah, waxuma dara nag, yow yaa ko wax Karbala dem noonu.
Yaa ne Nogoy moo ko wax ak moom mu met.
Barke Seydina Muhammad wax.
Yaa ko wax mama, yaa ko wax mu dem noonu mama.
Ay waay maa ñaaw yaay ko ne papa.
Mama, génneel koo gi, génneel koo gi mama, mama, génneel koo gi, génneel koo gi.
Ay waay laa ilaaha illallah. Waaye yow lan laa wax Nogaye Kara?
Nga bëgg ma koo guux, génneel koo gi, génneel. Mama, na koo gi génn. Zebra waxal, Zebra doo wax, Zebra, Zebra waxal.
Waaye yow lan laa wax?
La ilaha illa mama, bëgguma buux lépp.
Dama ne Karbala kenn def ko fi dara. Daa jékki-jékki dem yoonam buude.
Ah,
Nga ne man maa ne Nogaye Kara.
ah, ba pare nga bëgg ma koo guux, kii yàq ba mu ndaw, kii jël yëpp sotti ma ko.
Ah mama, yaa ne Nogoy Kara la doon waxal, Nogoy Kara naan ko fii, Nogoy Kara naan ko fii ak lii ma Karbala mer dem, yaa wax lool.
Ah, mama, déedéet, mama, mama, déedéet, non, non, mama, mama, non, non, mama, bul wax loolu, non, non. Mama, xoolaata sa bopp. Mama, non, non, duma ko nangu. Mama, duma ko nangu, déedéet, bul wax loolu, bul wax loolu, ah, bul wax loolu.
Xam nga maamu ndaw nii la Yàlla
Déedéet, bul wax loolu, bul wax loolu. Kii boo ko waxee live laa ne mu xas ma te waxuma, defuma dara. Kii nga xam ne daa bëgg a wax, bul wax loolu,
Mbarke Seydina Muhammad, Nogoy Kara ya
waa lan laa wax, lan laa maamu ndaw àtte
bul wax loolu. Ah, déedéet, non,
Nogoy Kara
waa léegi waxal.
non,
Ah
yal na ko Yàlla jàmmal.
génneel koo gi, génneel koo gi rek.
waa Nogaye maamu ndaw yow dimbali ma ci ngir Yàlla.
Mama, mama, na koo gi génn, génne ko.
Maamu ndaw yow
Yaa ruy ruy bi, génneel koo gi.
Ah, bëggul xeex kii mun.
waaye maamu ndaw daa taxaw élément neutre wala lan la?
Mama, na koo gi génn, na koo gi génn léegi.
Waaw, na jël gàmbu di kii bi teema kii bi waxuma bu Fatou
Koo gi na génn, génneel koo gi.
Waaye léegi yéen génn leen setal ma.
Diaw bi de, beneen bi.
Waaye mama, na koo gi génn,
Waaw, jëlal boobu dafa nekk promo, am na 10 000, am na 15 000.
koo gi génn léegi kay, na koo gi génn.
Su la neexee sax
Tey lal
Non, non, dana jox tee bu rafet rek.
Maamu ndaw yow laa waxal yow maamu ndaw.
Bëgg daal da ngay def nga jënd batterie, nga jël benn comprimé dëbb ko ba mu mokk, def ko ci pour mu dindi ak
amagul lu muy wax dara, yëgu ko sax, yaa ko wax, dangaa rafet la rek nga bëgg mu xas. Duma ko nangu, duma ko nangu tey, duma ko nangu suba.
Crème bi kese kese moom ban effet lay def kon?
Si ma ne ko ça c'est comme ça, si ñu jàppale.
crème ban. Waaw, moom day sa kanam, da koy day dindi tache ak lépp.
La ilaha illallah, na koo gi génn rek ñu final.
Mais comme batterie bi da nga bëgg comme tache yu nii nii, batterie bi moo koy dindi.
Waaw, luy loolu yow
Waaye yow Nogoy Kara ak maman Virgile dañoo neex, dama leen a bëgg, musuma koo xam.
Maamu ndaw, maamu ndaw, maamu ndaw, maamu ndaw yaa may dégg yow.
na la dégg.
Waaw maamu ndaw neutre na de. Maamu ndaw yow doo déglu si histoire bi.
Day nëb Sëñ Tuubaa day nëb.
Bu une fois ci sa fii nga wax dëgg.
Waa
Waaw, waxuma.
Nawet yow lan laa la expliqué, lan laa la wax?
Waaye boo nee Nogaye Kara da doon kaf ak moom, moom mu rëjj rëjjee ma.
moo neex.
Ma ne nan laa la expliqué, lan laa la expliqué ci Karbala ba tudd Nogaye Kara.
Waaw, dañ dem ci kanam.
Ah, tudd nga ko kay, nee nga Nogaye Kara da doon foo ak moom, loolu nga wax, loolu nga wax. Moom mu bugg ma xas, danga ne Nogaye Kara da doon foo, mu bugg ma ah, duma ko nangu, duma ko nangu.
Waa Nogaye Kara waa taxawal. Maamu ndaw dinañu àtte. Yow lan laa wax? Maamu ndaw lan laa wax?
Maman Vulgaire, xam naa maman Vulgaire, xam naa la bu baax a baax. Karbala ci xam nga ni day soirée, daa ñëw di la jaay ci këyit, nga door ko ci kaw Nogoy Kara bañ a jënd, xam naa la.
Waaw,
Benn kenn bi waa ngay am.
C'est si maman si.
Maamu Ndaw wax ji ñaaw na de.
Mama rek laa xam.
Ça c'est comme ça.
Dul kat kii mama rek laa xam.
Kii wax ji ñaaw na de.
Yow xanaa xamoo mama.
Ça c'est comme ça.
Lan laa ko doon ci man maa ngi ne pat noppi.
Ay mama war ngaa toroxal Karbala def ko nii.
Man waxuma dara Karbala, waxuma dara Nogoy Kara ne pat waa xanaa kon maa ñaaw yaay fa nga papa. Lan laa fi wax tey laa jommi.
Ba pare Karbala dafa ànd ak nag ba pare Karbala ànd ak ménagère am Rema business.
Rema business ñëw na ba was.
Mooy ménagère am.
Rema business. Rema business mooy kar mooy an ménage maa mun a yaa mën a fen.
Barke Yàlla mooy ménagère am mi ngi nii taxaw. Rema business a ngi nii taxaw. Sol mbaxane sol moyen
Waaye Rema business ñëw na ba Ouest Foire ya.
Ñëw na de, ñëw na ba resti faal.
sol moyen sol mbaxane sol ay plastique.
Tey laa jommi.
Loo jommee mooy ménagère Karbala.
Waaye sa place bi ne dafa jekk yow Maamu Ndaw.
Ba pare jënd na 500 000 ma kii Rema business jënd na 500 000.
Rema de yow lay liggéeyal. Yow de lay
Ba pare Rema xam nga lan moo ko dara dal? Rema xam nga lan moo ko dara dal mama? Li dal li ngeen saali ba génnatul ci nii.
ay.
Na Rema ko Rema ndeysaan daa yërëm doomu aadama. Ndeysaan dox buy waaj a débuté rek ñëw ci Rema business. Ndeysaan Rema dur yërëm la jënd ñaari ticket jënd ñetti ticket. Rema mii soo moytul dootul génn ci kii.
Métituma métituma nga ay Maamu Ndaw yow booy wax man damay tiit. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke yow duma la xalaat.
Ba pare yow noonu nga seytaane may xuloog son yi bu àndoo ak man ngay def yëfu seytaane yow nga foo.
Maa leen tuddee yéen ñaar xoolal ñaari pyjama taxawul. Maamu Ndaw bii pyjama bu jekk bi ma la tuddee ñëpp xale yi ku xale yi di jooyoo ànd ak seen yaay pyjama Maam Ndiaye Savon pyjama Maam Ndiaye pyjama bi jeex tàq.
Ay bal la xanaa bal.
Du balde yu bees tàq yu bees pul boo gisee Maam Ndiaye yu bees tàq 3500 3500 man daal maa ne pyjama sooy ba Maam Ndiaye Savon Maam Ndiaye sa xale yëpp jiital seen yaay.
Ma xool ma xool nu mu mel.
Pyjama yi dafa jeex bu Maam Ndiaye Savon bi daa jeex.
Ma xool nu mu mel mama. Ma xool nu mu mel. Xanaa amul bu fu jot Fatou Jaw.
Fatou ay Maamu Ndaw Fatou Dior nag bosam jeex na. Bosam jeex na yu ndaw rek moo fi des. Sama bii laa la tuddee woon bii.
Yaa bon boo amee jekk doo ko wan doo.
Bii laa la tuddee woon bii.
Waaye bii rafet na de.
Yaa ngi nii def sa bopp bu rëy ak sa tubay bii laa la tuddee woon. Pour fanaanukaay.
Mais pyjama yi mama du taxaw.
Du taxaw ba pare maa ne Maam Ndiaye Savon rek. Xale yëpp daw riir ñëw. Xale yi di jooyoo jiital seen yaay. Ci pyjama Maam Ndiaye Savon pyjama Maam Ndiaye Savon. Xaw ma fu ma koy amee tee.
Foo koy amee de loolu ma jaaxal. Waaye pyjama yi jekk na nag no mama fan yi am na xaalis de. Ba pare am na ku la am na ku la ah waaw.
Waaye waaye Maamu Ndaw sooy bu télécom sooy bu télécom xanaa xamoo yow li nga ko defal loolu la bëgg. Yow xanaa xamoo sooy bu télécom nitu prix wi la dafa bëgg coow xamoo loolu.
Maa ko gën a bëgg coow man nitu saytaane laa.
Yéen ñaara yam ay nitu safara ngeen. Ba pare tey nga yàq ko lu ne fenal ko si live bi naa ko charge de 750. Maamu Ndaw yaa mën yàqas gor. Ay waay sooy bu télécom boo xamoon Maamu Ndaw.
Li ma ko yàq tey coow bu tey li ma ko yàq weñ bu ci def ba pare ne ko fii la dama kaa fàtte bañ tasee Dubaay mu ne ma ñaareelam bi la gën a nopp.
Ay! Wala Yàlla day fen. Bilaay waxul dëgg.
Ñu tase Dubaay barke Yàlla mu ànd ak Fatima mu ne ma Fatima laa gën a nopp dama xamul nu ma koy waxee.
Ay Maamu Ndaw.
Ay mama moo ma tooñ lépp lay dégg.
Waaw moo la tooñu yéen ñaar ñëpp waaye yéen ñaar kan seen histoire fan la débuté yéen?
Maa ko tooñ. Ba pare ma xas ko ba pare ne ko yaay dof li mama di wax yaay dof lii mooy dof.
Yaay dof sooy bu yaay dof te sérieux.
Mama kii moo dof.
Man daal damaa gis sooy bu sérieux di def ay vidéo. Sérieux na daal ci vidéo ba naan kii lan la ko Maamu Ndaw wax? Ndax damay guddee wàcc xaw ma problème bi nu mu demee.
Waaye dama bàyyi ko
Man naa gis naa ñu taf la taf la.
man lii maa ko xas ne ko doo maye doo saraxe.
Waaw.
Te xasuma ko def ki ma jaay téléphone laa doon xas naan ko ngeen ñëw fi naan defal vidéo te ma jënd. Yaa sooy bu Télécom yéen a yem doo leen maye doo leen saraxe. Chaque jour sax du ngeen ko maye bon ngeen soxor ngeen doo leen maye. Léegi nag moom mu yàq ma mbelengaan ma yàqaat ko mbelengaan. Léegi nag dafa am lu ma fàtte woon ci xuloo bi dañoo tase man ak moom ak ñaareelam bi Dubaay mu ne ma sama ñaareel bi laa gën a noppi. Loolu laa fàttee wax ci coow li.
Waaw, loolu moom waxu la ko moom. Loolu moom du la ko wax.
Moo ma ko wax. Sooy bu Télécom moo ma ko wax.
Maamu noo di nga tas kër jàmbur bi, kii dafa yor ñaari jabar.
Dina tas nag. Ah, sooy boobu dugg ci man.
Xam nga yaa ngi tooñ, yaa ngi gën a tooñ. Boobu ba tey moom yaa ngi gën a tooñ. Yaa ko tooñ, tooñaat ko, bii mooy ñaari tooñ.
Léegi nag damaa bëgg moom. Nee na dina ma ndawtalaat. Damay xaaraat ndawtal bi ma wax ko li ma wax lépp biñ taxawee.
Yow de ndegam yaa ma fene ne maa Karbala dañuy gént. Sooye bu loo ko wax waru koo metti. Waaye maamu noo maa Karbala kañ lañ fi mës a génn yow?
Ah.
Man de loolu fàtte naa ko.
Fàtte nga ko waaye fàttewuma ko.
Nan la demee woon?
Nañ ñëw ci sooy bu Télécom.
Baal jàmbur laa sama xam dafa dama tase ak moom siin mu yóbbu ma Antalya jëndal ma defal ma buffet man Zal Mbay ak coupé.
Ba pare bu demee siin ni saa mu dem jëndi bagage day dem fu ñuy jurgootee tëdd fa.
Baal jàmbur nit ku baax la. Baal soye bu télécom. Biñ tasee siin daa yëkkati 500 arène bi ñaata la? Du ay 50 et quelques mille. Mu may ko Zal Mbay.
Leen da xamal naa la ko. Bu yeboo nga génne ko jël ci xaaj bi yóbbul ko ko yeneen xaaj bi nga saraxe.
Man mayu ma ko de. Man mayu ma ko de, mayu ma ko de. Zal Mbay la ko may. Après mu invité ñu reer. Man coupé ak Zal Mbay.
Du maye du saraxe.
Mu yóbbu ñu Antalya.
Du maye du saraxe.
Antalya bi nga xam dafa seer. Mu jëndal ñu ñu lekk ba suur naan ba màndi. Wax dëgg Yàlla bàyyi ñu ñibbi, nit ku baax la.
Waa léegi waa wuy ma, waaye wuy ma mama, xamal lan moo neex.
Waaw.
Am na ku faya faya fay bëgg a bokk ci wax ji génn naan sooy bu Télécom xaw ma lan ak lan ku fay.
Yaa ngi koy may importance ni sax.
Moo yow xeexu milliardaire lan moo ci sa yoon?
Réew mi daal xam naa dañ naan. Réew mi daal dama ne xam naa dañ naan. Fi mu ne nii boo bëggee boo fayee ba pare am na yenn fay yoo xam doo tàkkaat moom.
Doo takkaat.
Loolu koy jaaxal na ma.
Ba pare xoolal mayuma ko importance ma ne ko wele
Wele.
wele j'ai pas de temps xuloo milliardaire lan la ci kuy ñaan ndox di wut.
Commentaire nag ñi maandu loolu lañ bind. Commentaire ne na xuloo ñaari milliardaire lu ci yoonu pauvre seen yoon newu ci. Sooy boog Maam Ndiaye Savon ñaari dof lañ, kii dof bu góor la, kii dof bu jigéen la. Yaa ngi dégg?
Ba pare maa ko tooñ. Xam nga man saa maama ma doon wax naan doo génne sa loxo ci taatu nit kuy dem maa ko yàq lu ne. Maa mu ne
Waaye soo kaa ma expliqué la, moom daf la bëgg maam mu ndaw, nit ku la bëgg la. Taxawal na fii, taxawal maam mu ndaw, yaa ko tooñ yow yaay taat bi tàq doo kenn du la waddu sër.
ah déedéet loolu amatul loolu amatul loolu amatul saag la.
Maam mu ndaw jaxase nga xalifa diine yeeg xalifa aada yi, jaxase nga labbe yi, maam mu ndaw jaxase nga laayeen yeeg Tiijaan yi ak xalifa général kulli murit. Maam mu ndaw cokkaas nga ñëpp ci TikTok.
Waaye am nga loo tëb de am na loo tëb sa yaay ak sa papa maa leen jaxase.
Lan?
Sa yaay ak sa papa maa leen jaxase sa yaay yow ak sa papa.
Kanakan da ngay duul, fekk nga da ngay duul. Waxoo dëgg, waxoo dëgg, waxoo dëgg.
Ah danga juum danga juum danga doon lim danga doon lim limaale woo leen rek ma fàttali leen.
Soye bu télécom maam mu ndaw déglu ma rek. Soye bu boo ci dund yéen ñaar na pee du gàtt parce que soye bu yow sa goro la, moom yéen ñaar da ngeen di goro yontoo.
Ñaana loo ma jàmm Yàlla tere.
Ñu ngi yéen a ngi goro yontoo de.
Boo amee loo ci lu curutal rek boole koog Waly Seck Waly Seck la ragal.
Lan lay ragal si waali nag? Soye bu daa muus moom soye bu noonu laa taxawee léegi ci réew mi.
Waly rek la ragal.
Boo yoxee ma ne la yoruma. Wax na dëgg, bawal bawal la.
Waly bu ma tooñee dinaa ko woo ci plateau Waly.
Soye bu nag nee na léegi moom dootu la, moom nee na léegi président la, moom nee na du génnaat.
Ba pare may wax employé yi dugg si ma ne leen dama leen di mbéj xëcc
Waaye ñooñu, waaye yéen xeexu ñaari patron lu ci yoonu employé.
bu ñu bañee ñu dàq leen nag dañuy supporter.
Waaye man jaaxle naa, xeexu ñaari patron lu ci yoonu employé, bu ci employé duggee day sob. Yem leen fi ngeen ñaan ñii li rox wax ay soobiskat lañ, bëgg nañoo coow, bëgg nañoo histoire, dara safu leen ci. Bu subaa soye bu taxaw place Mamou Ndaw wala Mamou Ndaw taxaw place soye bu. Waaye yéen employé ku ci nekk di ci wax.
Ba pare maman son yi bu jaayu dara lu baax.
Waxoo dëgg de, waxoo dëgg, waxoo dëgg, loolu du dëgg.
Chargeur 30. Téléphone bi gën a seet ci son yi bu 9000 lay jar.
Waxoo dëgg de, waxoo dëgg.
Ba pare maman son yi bu li ko naqari dëgg-dëgg vrai waxu ko. Téléphone yi fekk ko fi daa fekk mu tukki xale yi jaay yépp ci ginnaawam li dagg xol bi.
Nee na basam dina ñëw, nee na basam bi GP bi moo ko tardel, nee na dina ñëw, nee na dina ñëw.
Kañ lay ñëw?
Yow yaa ngi jëndee 1 million et quelque.
Maman xale yépp maman xale yépp jënd nañ di kan moo jëndagul?
Soye bu buy ñëw xam nga ñaan lay jaay 17 bi 700 000. Ni mal njaboot la fi nekkee.
Bu baax baa ngi nii bu wóor bi. C'est ki Carrefour business.
Koo nga xam ay veste yi xat, koo nga xam ay veste yi xat lay sol yu xat.
Xale bu jantal bi, xale bu njool bi, xale bu jantal bi 2 mètres 50 sur mesure.
Sooy bu tam masàllaa de, sama xarit bi sooy bu masàllaa.
Ba pare commentaire yi nee nañ tooy bu Télécom buy demati di tukki nay diw tànk yi, tànk yi day weex.
Wa bilaay waxu kenn waxu loolu du dëgg. Sooy bu sa defee ba sooy bu dafa yor stylu Cheikh Ibra, ay ba large lay def, ay tubaari kàlla, ay tiset yu silwise.
Kii dootul. Moo tax bopp bu rëy sonal na ko, moo tax bopp bu rëy sonal na ko ak bopp bi.
Ba pare sooy bu day dund belle vie.
Xam nga sooy bi, xam nga maman Vulgaire, sooy bu lan lay nirool? Bopp techno mooy chargeur techno, bopp techno ni mu ñàkkee xorom noonu la sooy bu ñàkkee xorom.
Pourtant dafa nduroog sa ex bi de.
Yàlla tere doy na sëkk.
Nduru naag moom, nduru naag sa ex, nduru naag sooy bu daal.
Sooy bu mel ni baax
Maamu ndaw baal jàmbur,
na ma ah man daal maa ngi toog su xëyaat su ngoonee bu ngondalee ba pare maman sooy bu bi muy wax ak man afghan la nekk, lekk ceeb ba bilimande ceeb bee formaté xel bi.
baal jàmbur.
Maa ngi lay xaaraat afghan jox na nii.
Moom daal ba pare sooy bu da nga sérieux te yow kii ngay xulool dara saf ko. Xuloo bi bu ci sérieux, boo bëggee gañe ci si xuloo bi bul sérieux, yow bul sérieux parce que kii ngay xulool ni dafa ñàkk jom, dafa tul.
Ah yow doo mbokk son yi dangaa bëgg jël bi gën a ñaaw. Yow doo mbokk son yi bu dangaa bëgg jël bi gën a ñaaw. Fi mu ne dama takku ba dëgg di xaar son yi.
Jël bi du sooy bu bawal bawal la de. Sooy bu daa amoo loo ko wax.
Ah yow doo bàyyi.
Liggéeykat la, tubaarikat la, masàllaa. Te nag moom xalifa général la ku li jaaykatu téléphone ni nga nekkee xalifa général jaaykatu diwi, moom noonu la nekkee xalifa général ku li téléphone.
Ah sooy bu liggéeykat la, man taxawaalukat laa, man taxawaalukat laa. Sooy bu day liggéey, man taxawaalukat laa.
Sooy bu place am comme yow sa place bi muy fee so sa place bi muy fee noonu la place am di feesee.
Kii mooy dof.
Baal jàmbur, sama xarit la, poupée ma ko yàkkal te yàpp ko lu ma ñamu mbaam nag moo ma jëndaloon Antalya ay lekk.
Yow moom li ngay wax tayoo ko, yow sa soomee bari moo tax nga màndi di wax rek ay waxi dof ngay wax.
Wéeroo ndekete yow mi yaa dof. Baal jàmbur, yéen ñaar da ngeen di goro yoon too te gis nga goro dina rafet pour bu ëllëgee. Ñii da nga leen war a teral, ñii yaa leen war a teral de, ñii yaa leen war a teral ay millions.
Yow de ñaanaloo ma jàmm. Yàlla tere. Ba pare sooy ba pare maman comprendre de xam nga tama tappaas ko histoire, damay bañ mu jël xelam mi def ko ci sama Fatou Jaw bi, moo tax ma tappaas teel leen a tappaas histoire.
Kay to xelam moom mu ngi ci parce que nee na moom lu Yàlla dogal rek loolu la bëgg.
Yàlla dogal.
Nee na lu Yàlla dogal rek loolu la àndal moom.
Kii amul
Nee na moom lu Yàlla dogal rek ak ku doomam bëgg, macha Allah.
kii amul ko ndox mi bokkul. Sooy bu dof la.
Kii de xam nga la lay lekk uul ah.
Maman bi kii nii nu mu tudd kooku noonu borom noqos bi.
Waaw
Man benn jour la ma fay lii, benn jour la ma fay ma waxal ko postel ko ci sama compte, mais suba dama koy mayaat
waaw, dëgg la. Waaw, noonu boo ko defee def lu rafet, dëgg la.
ndax tubaarkàlla nag noqosam bi neex na,
Ah, utiliser nga ko, am na xet bu neex de.
noqosam bi neex na. Laa ilaaha illallaah, noqos bi neex na ba pare maman moqos bu wex xatt ba pare am lépp, lépp la noqos bi am lépp.
Mu ngi nii de, mu ngi nii de, xeeñ na neex de moom.
Parce que yonent bi noqos bi lépp la am. Man sama TikTok a ngi toj, xale yi jël nañ numéro bi
Te dafa mel ni société bu mag la ndax am na fépp Sénégal, am na fépp de,
am na fépp, fépp la am.
fépp la am. Am na Thiès, am na Kaolack, am na Touba, am na Ziguinchor, am na Parcelles, am na Jëppal.
Am na Ndar,
Ah, kon xam nga ko.
am na Kaolack.
Waaw,
Ba pare man benn publicité lañ def pour tey, mais sànq la ma woo ne ma contrat un mois.
macha Allah.
Ba pare man li ma gën a neex vërali nee na noqasam bi benn kuddu ngay def mu wexaat saf-saf.
Waaw, déedéet kay. Te daa mel ni prix bi dafa abordable nag.
Waaw, prix bu abordable la koy jaaye, mais nag xale yi ñu ngi may laaj ci direct bi ñaata la koy jaaye, mais na ngeen di jël numéro bi, soo leen jëlee numéro bi ngeen woo ko.
Xaaral ma joxe numéro. Waaye da nga waxoon xale am na ñu ma contacté woon pour ñi nga xam da nga leen di tage ci sa page wala ci sa story pour ñi nga xamante ne ñooy jaay. Keroog dañoo déggoon sa live nga ko doon wax.
Bii de
Allo, waaw.
pourtant sànq maman ni mu la def maman ne ko
Ah
Duma wax lekk naa ko de, wax dëgg Yàlla man duma def publicité mensongère, duma def loolu.
gëj naa laa dégg,
Nokkos bi tey la ñëw, déguster guma ko. Mu naan doo publicité danga naan lekk naa ko, xalaatuma ko sax ci àddina.
yaa ngi ci jàmm, temps yi xew nga de.
Damay wax dëgg te Yàlla rek ndax nokkos bi tey la ñëw, nokkos bi tey la ñëw, tey la yegsi.
bii nii ñaata lay jar? Ana buddi xale bi doon laaj.
Du dëgg, tey la yegsi.
Ah
Duma def publicité mensongère, man diw sax duma ko defee noonu, du dëgg. Mais xet bi dal na ma, Xeeñ xam naa ne xet bu foor la, nokkos bu baax la.
Daa numéro bi moo ko yor déggoo ma naan ko na ko commercial.
Dëgg waaye lekk naa duma ko def.
Piisu benn kii de yor benn numéro personnel.
Loolu duma ko def de. Li ma gis rek laay wax. Waaw, may ma si dem Mali.
Waaw.
Ñu ne 4 Loolu laa, mais kan si
Waaw,
Waaw.
maman nga jotoon directement wala?
Waaw.
wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Waa léegi lan nga ko waxoon?
Lan la bëggoon?
Nee na dafa jëloon huit pyjama, léegi ngeen woowoon ko ba mu jël comme ba ngeen jël commande am.
Benn problème lii ba may wax jour bi.
Waxal ci
Nee na ku góor la, est-ce que du sa jëkkër Saint-Louis la nekk?
sama jëkkër daa génn.
Waaw.
Mais mu fi bàyyi ay kii rek wala? Ah, bind na sa numéro
Waaw, baax na, amul problème. Léegi ñoom bu ñu ma woowee réunion rek ma ñëw.
moo jox ko numéro bi.
Waaye maamu na dégg naa kii dafa tëdd.
Waaw, mooy 500
Ma bëgg kaa.
Waaw, amul problème.
77 500.
Amuma benn problème, incha Allah.
Waaw, dëgg.
Waaye yow bu la woowee jël ko mama. Kii wal numéro ba
Maamu Ndaw, Maamu Ndaw,
Ah,
Maamu Ndaw yee,
maa ngi bëggaloon xale yi sax mais
Maamu Ndaw yow,
waaw.
Maamu Ndaw yaa may dégg. Sa xarit bi tëdd na.
Waaw. Kan moo tëdd?
Ni Mami Cobra
Waaw, nee na bu tas yaakaaram de.
Moo ko wax.
moo ma woo téléphone.
Waaw, mais
Nee ñu dem, nee ñu dem, ñu dem
Moo la woo ne la
wala kii wa après ma woowaat.
dem fan.
ci laabaan ba, dañuy laabaan ni.
Bañ koy takk bañ koy takk waxuñu la ko, muy tëdd ñu wax la ko.
Waa après da koy rectifier.
Xanaa je pense que xanaa dina ko andiwaat wala.
Nañ dem rek moo gën a rafet, ñu yóbbul ko ndaw salaam
Jëkkëram la de, kon jëkkëram nga jot sànni.
mu sëy si.
Man mama li may naan ci ndox jaaxal la, man damay naan ndox 24 heures.
Waa
Wala ndox baax na.
looloo baax, looloo baax.
9 ans ak 6 ans.
Mama looy lekk ni
Si dem Mali.
ba pare mama
Ah,
yow xanaa voyage woo wutal goo sa doom ji visa ci passeport.
yoroguma xaalis Maamu Ndaw, yoroguma xaalis, yoroguma xaalis.
Lan ngay ah?
Yow demal tukki rek Maamu Ndaw, damay defaraat sama toogaay ba gën a dëgër balaa maa tukkeeti. Dinaa ko xool xoolaat ko.
Fan la ko? Non, non, dafa ne woon man maa ñëw.
Voyage yu bëri c'est inutile, amatul benn sens.
Loolu la ko wax.
Man la koy wax te déggoo ko, yaa ngi koy doog a xam.
Yow kay bu
Waa léegi nag moo tax ma bëgg toogaat ba defar samay lenge, toog ba gën a sanku.
bi numéro téléphone
Yow boo demee rek baax na.
mais fàtte nga numéro bu ma la wax léegi nii.
Voyage bu bëri ku ko bàyyiwul dangay perte, maa la wax lii.
Ah, xanaa yow yaay perte.
Loolu daal laa wax man, voyage bu bëri daal weer bu jot nga dem, du chaque jour ngay gagné de.
Man xam nga ni gëj naa voyage.
Waaye yow gëj nga voyagé. Boo xasee ba dem Maamu Ndaw chargé say conteneur yu bëri, doo ñibbi si ñoo toog xaasu conteneur ba mu jeex booy dem nga demaat.
Nii damaa voyage mooy bi ma voyagé damaa chargé sama conteneur di jaay.
Ba pare Maamu Ndaw feret feret day daanu commerçant, barke Serigne Touba feret baax na.
Dégg nga ko, dégg nga.
Man conteneur bi ça va noonu daf yéen a ngi ci jàmm. Ça va man conteneur man bii paase sama conteneur laa dugal di ko sërete di ko waaye damaa dem ba jeexal tàkk ñi ba
Ah baax na.
Mooy yow.
Yow bi nga fayee yow say feret, yow bi nga fayee say feret maa ngi toog nga fay 12 millions, dama ne la Maamu Ndaw xam nga ne li ngay def ni baaxul.
te damay jaaraat Thaïlande moo tax.
Ah, amoon nga leen jël.
Baaxul mais boo ciy gañe rek amul problème.
Kii yaa soo xarit bee.
Mais danga ciy gagné parfois, mën nga ci gagné, mais par contre boo defee conteneur moo ëpp bénéfice.
Kii mu ne 23 la, kii moo gën a ñàkk xorom.
Maman xanaa ci daa am doom koddu.
Ah, nit ñi ñoo ne ma koddu am na doom, ma woo koddu, koddu ne ma amagul doom, mi ngi toog di xaar Yàlla.
Xoolal. Yow dama sori woon, dama nga jàngal école.
Ah waaye kaay koddu yàlla nag Yàlla def mu gestu rek reetaan biiram bi yàgg na de.
Ah, loolu la ma waxoon.
Xam nga lan la, man lii moo ma daloon, ëmb bu siiw, ëmb bu siiw moo mel noonu, day yéex,
Mënu fee defaat 30.
Waaye te ngeen a bàyyi ngeen
mais daa ñoragul nag bis bu xale bi sikk. Wax dëgg Yàlla nag nañ ko ñaanal nag, nee na sonn na.
koddu la ëmbam bi yàgg.
Ah, waaw.
Parce que sama ëmb bi matul woon de, aw ma woon 40 jours de,
Amoo woon
aw ma woon 40 jours, 8 mois la xale bi juddu, 8 mois
Yow doo ko laaj ndax kiyam yi dina ñëwaat.
matul woon de.
Waaw.
lan yow soo yow Yow sax xoolal, gis nga Yàlla lu muy def rek. Faaxawaa ngi nii 8 mois la am doom, 8 mois.
Man 35 semaines laa accouché.
Kii yu baax la
35 semaines.
35 semaines laa accouché.
Moom day laaj xaw ma
Ci huitième mois amaguma 30 mooy 8 mois.
Mooy ñaata weer?
assistante bi
Waa loolu moo xew léegi de, 8 mois.
jaaxal na war na may woo
35 semaines da laa am doom moom, wax dëgg Yàlla, dëgg dëgguma du joom mi.
ngeen waroon woo
Dégg naa léegi 35 semaines boo demee bu la neexee dañ lay opérer nga am doom.
Ah, ku la wax loolu?
Ah
Ah di yow yaa ko wax.
waaw, moo la wuyu waa.
Bàyyi di ma fenal. Kañ laa wax loolu?
Ah, neewoo 35 semaines nga am doom.
Waaw, ça dépend ci circonstance yi. Sama col bi moo ëbbeeku woon te sama àpp jotawuloon.
Ah
Noonu la demee woon di looloo tax di.
waa sama rakk bi looloo ko dal di te àppam jotagul woon.
Waaw, loolu nag bu amee nag wala nga comme ça ndox bi tuuru, maanaam ndox bi bu tuuroo da xale bi sinon day judd te heure am du jot, ñu sauvé ko moo gën. Waxuma la loolu waaye
Man de jaaxle naa, doo leen bàyyi léegi yéen seen ëmb bi yéen star yi.
ëmb ah man wax dëgg Yàlla une circonstance ni mu demee la, waaye boo amee ku la assisté jaxa bi moom dalay assisté jusqu'au bout.
Waa yow maman dem nga defi planning.
Maamu Ndaw may ma sama jàmm. Waaye Maamu Ndaw bu ma defee planning si live bi laay toog naan def naa planning yow. Ah man de jaaxle naa nag wax dëgg Yàlla.
Kon de def nga ko sa kanam gi ni mu weeyoloo. Maman ni nga weeyoloo sa kanam gi yow ñuulal nga.
Maamu Ndaw nu may ñuulee te sama opération bi wéragul.
Loolu da ci dara opération foofu ak sore. Yaa torox maman, Yàlla nga ëmbaat ay maman boo ëmbaatoon.
Yow meer bu ma ëmbaatoon moom rek boo déggee ni daanu naa ci étage rek ëmb tax ma daanu. Sama ëmb bii sama ëmb bii.
Xanaa xamoo Yàlla man lii nii tutaasu lii moo ko daroon ma am doom ci sëñ Fallou rek daa di kiiwaat ak kiiwaat ëmbaat.
Yéen tasa yaakaaram bu baax day kumba nag loolu
Ah moo tax nag fi ne balaa boobu da nga jël sa précaution.
yaakaaram de ndax dafa da ngeen a jël commande am ba pare.
Waa Nogay Kara anamu
Moo ngi nii toog di la dégg.
Woo jëkkëru kii ngeen laaj ko wala moom mu woo jëkkëram
waa ci loo ne
suba ba tey ñu ngi toog.
bi bu ñaata la ci loo ne namm naa la.
Waaye Maamu Ndaw xool sama biir bi mu toll ya.
9 ans ak lan nga wax ne Ndeye Khady?
Khady Diop.
Maman xanaa takkoo sa biir bi.
Mënuma koo takk.
Kaay toog ni ah
Mënuma koo takk de. Pour dëgg Yàlla.
namm naa la. Xanaa takkoo sa biir bi laa wax.
Ma ne mënuma koo takk de.
6 ans bi la waa.
Mënoo koo takk sa biir bi tollu nii.
Mënuguma koo takk, mënuguma koo takk.
Jooma crème mes pieds ak gox.
9 ans jigéen la. Laalukaay góor
Nogay Kara de mu ngi ci live maman bi yow ana Nogay.
Maa ngi nii.
Déedéet.
Maa ngi maamu na.
Waaye Maamu Ndaw jiinu abi jot nga ci jiinu abi.
6 ans yi garçon yi quatre la jël.
Yee daa gi di daa. Ay waay daa ngi nii daa yow. Moom la xamee woo daa.
Fatima.
Ah maman bi nga xamee woo.
Xam naa daa kay daa.
Maman mujjee woo Fatima de.
Xam naa daa.
Waa daa yow. Yee. Ay waay daa ngi nii. Ci àdduna daa wa gën a neex, man daa rek laa bëgg man.
Man day am sebe day am kii sama xam maam
Waa daa.
bii lan la bii bu 20 000 la bi nga ma jox de.
Nogay naka mu?
Ay daa gi nii sax daa sama papa jeegi noonu yow.
Ànd mu ne
Xale yi élève la.
waa ah gaamu xale yi
Yaa ngi dégg ma nekk validé bu validé ah.
ay man seen yaay de nee na bu ma aj prix yi ah kiiwu Fatou Jaw yi indi si la nee nañ bu ma aj prix yi xale Ouest Foire yi de seen yaay nee na bu ma aj prix yi prix Fatou Jaw bi nee na gaamu Fatou Jaw bi bu ma aj prix bi xale yi Ouest Foire yi seen yaay.
Ah. Déedéet, jarul nga ko aj.
Non, am na yu fi des mais yu ndaw dafa am yu ndaw rek loolu moo problème. Góor la góor.
Waaw temps yi xew nga nag, temps yaa ngi jaay de, am na keneen kuy jaay yére xale.
Kan mooy jaay yére xale?
Waaw xanaa seetaana goo ko am na kuy indi yére xale de.
Kan mooy indi yére xale?
Meeru natt bi.
Na neex.
Indi ma crème mes pieds. Maman, am na ñoo xam dañuy tegaate bët de, musuma gis lii. Fan yii ñu ngi la gis ñooy sant Yàlla rek ñu teg la bët.
Man ne damay doogay door wax fa dëgg Yàlla. Gumba di job mi dàq ma lu
Maman, balaa maa dee rek nga naan damay doog a door ba nga dooree ba tey.
Dangay tegaate bët. Dangay tegaate bët, danga soxor. Caga bu soxor ga. Jaaxle daa de, waaye day dund roog pire de barke yonent bi. Samay jiin man rek samay jiin. Amul.
Jiin yu ñaaw la indi.
Jaaxle naa rek. Ma ne ko waaru naa rek. Gumba du jommi. Waaye ajimaas neen dafay def foire.
Waaw
Aji Maas dee ngi toj jaam bi ba mu mel ni ba mu mel ni suul ak bëjëk.
Dafa baax sama xarit bu aji maas moo baax maam mu ndaw.
Da koo bëgg.
Ah, loo xamal Aji Maas?
Dafa baax, aji maas moo baax. Xolam rafet.
Ah.
Maa ko waxal loolu, maa ko waxal ay bal. Aji maas nit ku Yàlla baaxal.
Ah, moom
Dëgg la de.
mama foo jaar ak Aji Maas?
Jaaruma ak moom fenn nag. Waaye ku baax la.
Xoolal léegi 110 comme wax nañu
Laa bàyyi àdduna. Li may jaay moom ci réew mi man rek maa leen ko mën a jaay ngeen satisfaire. Ay bagage yu jekk. Ay barki Serigne Saliou. Xooleen ensemble bi ma téye moom laa sol tey 15 000 laa koy jaayee ba large bu rëy. Moo ngi nii ànd ak t-shirt am. Coton 100%.
Barki démb nga sol bu ñaaw.
Coton 100%. Barki yonent bi. Ay jiinu xale rek yu rafet. Kenn waxatul la. Waaye yow bigi man daf may bindal mama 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 lan la? Ayo bigi.
Léegi bu dee ci Adja
Bigi xanaa dangaa xuloog Maamu Ndaw, gisatuma nga dem si Maamu Ndaw de.
lan nga wax kan mooy sol
Maamu Ndaw xanaa dangaa xuloog bigi yaa?
Am am
Ah sa bopp.
Bi nu may jotee moom.
Ah gisatuma mu ñëw ci yow.
Ah, bu dee mag muy jëlee nag.
Waaw, comme maa ngi fii moom
15 000 ensemble bi ma téye.
dañ
Ensemble bi ma téye 15 000. 15 000 78 900 665 00 28. Na koy puusal bu damay jaay. Puusal.
Ah, Yàlla baax na.
Nee na koy puso damay jaay.
Ah, pour damay jaay.
Ah yow kat kii ngi jaay.
Ma koy yaa may gën a.
Maamu Ndaw a ngi jaay. Moom mi ngi jàmb ay diwam di pakate.
Waa maa jaayul, waa dina maa jaayul. Wax nga dëgg kay.
Mbaa xam nga ni maman Vulgaire na koy karaa moo gore. Mbaa xam nga ni démb ba may jàmm mu ngi toog di ma wéttali.
Dafa baax de.
Sama xarit dama koo bëgg.
Moom dalaa bëgg nag Maamu Ndaw. Boo nee Maamu Ndaw sa bëtam taa.
Ba 3 heures du matin moo ngi nii du ma bàyyi ma fet mu toog di ma jàppale. Moo jàppale wu ma nag, da doon wuy téléphone rek.
Ah, bu wax loolu nag damaa toogoon di la xaar. Yow ko fu nga jëmee kenn du fa dugg. Moo tax ma toog.
Sa jàmb dafa metti.
Bindalee ma
Nogoy moom kaa ma expliqué li même boo ko dugal nogoy moom wóolu naa ko moom. Pour loolu bul jaaxle.
Ah, no koy yow fi may jàmbee yow dong yaa fay dugg di.
Waa man naa toogoon si bu bàyyi la nga jàmb rek.
Dégg nga.
Yaa ko yemloo ci bunt bi, yaa ko yemloo ci bunt bi.
Dama la doon wéttali. Ah, dama la doon wéttali rek maamu na man maa toogoon si buntu ba.
Ña koy de xoolal dama koy woo tegal ko see ci biir usine bi lay toog laaj ko duma bàyyi ma fen.
Waa dëgg la moom, dëgg la moom.
Waa léegi moom mën na lay jàppale kay ngay jàmb.
Te bu toog
Am na doole soxor na.
kii daa am njëriñ mu nogoy day toog rek yor téléphone am. Ça va, na ngeen def?
Ah, maam na bu wax loolu nag.
Yéen a ngi ci jàmm. Téléphone rek de lay wuyu téléphone.
Bu wax loolu. Waaw ça va?
Bu wax loolu maamu na.
Alhamdulilah.
Maa toogoon rek.
Am jëla téléphone bi, jëla téléphone bi.
Nogoy Kara moom wax dëgg Yàlla. Wóolu gi ma ko wóolu wóoloowu ma ko kenn ci àddina.
Man moom wax dëgg Yàlla nii laa ko wóoluwee. Loolu moom am na moom. Ndax lu yoonam nekkul yoonam nekku ci.
Ah, nit ku baax la de, nitu valeur la.
Ba pare yow da la bëgg Mambu na da la bëgg de.
Daa man daa Cheikh Omar.
Da la bëgg.
Cheikh Omar.
Bëggoo ma Mambu na.
Omar Fuutiwu Taal.
Ay sa
Ay paa bi. Paa bi takkil jabar.
waaw waaye
Paa bu tojotoo bi takkil jabar.
laa bëgg a takk.
Daal
Nee na ma ngay.
15 000 15 000 ensemble yi ma téye 15 000. Eh jox ma ensemble yooyu yu am tere tere ma jaay ko 12 000 12 000.
daal ñaan.
Kii kan la ya waaye Mambu na naar yi nga dugal pour lan la nag?
Dañuy ñaan.
Mama génneel ma naar bi.
Please one game. Please one game. Please one game. Please one
Eh go
Mama may ma ma
game. Please.
go boss boss boss.
Please one.
Mama day ñaan. Day ñaan xaalis lay.
Please one game.
Da.
Génnul de daa dem dugal yeneen mbokk naaram yi.
Waaw déedéet, dafay bëgg pour jot.
Mama moom laa génne taxawal rek.
Xaalis la bëgg xaalis.
Ah. Déedéet, am na crème visage.
Please one game.
Jaayee déedéet.
Please.
Ci kenn réew fi ma.
Mummy.
Yow yaa génn naan.
Mummy, please one.
Please one game.
Nee na benn Dégg nga, nee na benn, dégg nga.
Du yaa ko dugal.
Moo ko dugal Mamadou day.
Eh kaay yow, eh yow kaay génneel ma naar bi.
Ba wax Go go Mama na wax ko go.
Kaay dinaa ko génne. Déedéet déedéet, kii génn, kii tey wan na ma nu ñuy génnee.
One game.
Kaay.
Mami, one game.
Employé.
One game, mami, please.
Xaalis xaalis.
No game, no game.
Please.
No game, I'm boss. Moo ngi génn.
Waaye eh.
Ba pare ndakate ñi ci désert ba lañ ne dañoo xiif a xiif maman, amuñu dara.
Xool dugal na yeneen mbokki naaram.
Yow eh kaay génne ma naar bi yow.
Non, bu ñu xiifee fan la ñuy jëlee connexion?
Waaw.
Laajal ma yow eh joué wuñu yow eh open open. Ugof ugof ugof.
No game.
Please. One game.
No game, no game, no.
Eh ugof.
Go go go.
Xaw baara xaw baara.
Ne ko xaw baara.
Xaw baara xaw baara.
Boss boss is here, boss boss. Dem na, dem na.
Man mii maa ko génne nga naan.
Mamadou moom mooy dugal nit ñi, moom daal naa doon gis la dugal la nga am xaalis mu ne la demal. Moom moo leen di dugal.
Barki démb maa ngi koy kanaa ba ñuy raay fii ñoo dugal benn naar boo xam ne xoolal ñu ngi yor benn liir di ko nàmpal.
Ah, du bëri la bu kenn dugg.
Yéegalaat na keneen yéeg. Kii kan la yow?
Eh soxna si génn na, yow la kan?
La ilaha illallah.
Mame Ndiaye sax.
Yow soxna si doo génn, yow la kan?
Man la diva bu mag ba.
Nga ne la?
Man maay diva bi. May sufu waay.
May ma yow.
Waaw Mame Ndiaye doo génn kii yow.
Barki Seydina Mohamed dugaluma ko.
Ñan? Mame Ndiaye Savon.
Eh dimbali ma yow. Naan Mame Ndiaye Savon. Soof bay bëgg a
Waaye loo may def Mame Ndiaye it doo bàyyi li ngay def.
Mame Ndaw génneel kii waay yow.
Eh noo koy toppal fële mu naan génneel kii.
Yow xamoo sa bopp nga mel ni ku teg ay ñax ni Mame Ndaw génneel kii yow.
Yow xam nga ni yow maa la dàq.
Yow dugg ci live bu jàmbur mel ni cunkom nii mel ni cunkom ma sama ñax nga mel ni cunkom dañ laa xam.
Yow
Mame Ndaw génneel kii yow, buddil kii yow.
Toppal fële.
Live bu jàmbur rek ñu wax bëgg a dee.
Yow yow sa morom laay.
Génneel kii waay yow Mame Ndaw.
Toppal fële.
Ko nga mel ni puub nii. Génneel kii waay yow.
Xam nga ni yow maa la dàq yow Nogay. Maag yow, maag yow du combat.
Mame Ndaw génneel kii, Mame Ndaw génneel ko.
Toppal fële nga naan Mame Ndaw génneel kii. Ay kan foo toj yow Nogay.
Topp ma di ko rek.
Waaw kati.
Soxna si doo génn nga jàppale ñu génnal ci laay génnal ci laay.
Génn fi bee.
Yow lii lan la yow?
Waaw soxna si ku ñàkk xorom nga. Yow ku ñàkk xorom nga, amoo benn fulla, amoo benn personnalité yow.
Boo taxawee kenn faalew la di nga wàcc.
Ñàkk xorom bu bëgg a dee.
Waaye yéen woon jaaxlewu ma man.
Di forcer nit ñi sa bopp te kenn xamu la.
Ay jow.
Mamadou taalaatal.
Taalaatal Mamadou.
Taalaatal. Jox ma ensemble orange bi ak bu rose fuchsia bi ak bu jaune bi.
Waaye kii ñàkk na xorom waaye maman kii énervé na ma sax.
Man ndax xam naa ne TikTok bii ku amul xol bu laab doo fi ne.
Doo fi yàgg de.
Ku amul xol bu laab doo fi ne.
Waaw moom yow maman xanaa amul ma.
Da nga cee bëgg.
Waaw.
Bi amul bu jot na ngay kara.
Amul bu ma jot.
Ani jaune bi, jox ma jaune beeg rose fuchsia bi.
Yow xoolal ma bu ma jot. Te damay dem lëmbale ji. Xoolal ma ba ma ñàkk xorom.
Maam bu taalaatee ngeen wax ma. Zone baa ngi nii 78 900 665.
Waaw ndey doo ma xoolal bi bu ma jot bu ma.
13 000 lay jar, 13 000. 13 000 lay jar, 13 000. Jaune baa ngi nii.
Maman jox ma numéro bi.
Mamadou taalaat na.
Rafet xoolal ma couleur.
Rose fuchsia, jox ma rose fuchsia. Envoyé naa ko demande, wax leen ko ko. Damay laaj.
Bu mag la.
Jaune baa ngi nii. Ayca numéro bi 78 992 04 97, 78 665 00 28. 13 000 lay jar, 13 000. Rose fuchsia baa ngi nii. Waaye rose fuchsia bi jekk na de.
Fa rafet ma ne ko bu xoolal.
Xoolal rose fuchsia bi ndax jot na la.
Bu bii sax rafet na, xoolal bii ni bii couleur bii.
Wala orange, nee na rose wala orange. Est-ce que dina am yére bi, est-ce que dina la jot? Du 13 000, 78 665 00 28. Am na taille yëpp. Coton 100%. Taille M, taille L, lépp am na. Numéro bi 78 665 00 28.
Xale yi ñàkk fayda waay. Sama xol bi day jeex maman. Xale yi dama am.
3XL jotul na way. Xoola man daf maa ëpp, xoola 3XL bi, 3XL, man XL moo may jot. Ani numéro bu rose, téléphone bu rose bi boobu du sonné, xoola téléphone yëpp du sonné.
Dara weexal taal. Waaw maman, lu tax ñu jékki-jékki saa di yëg ci live bi?
Ah, loo wax yow?
Lu tax ñu jékki-jékki saa di yëg ci live bi? Mu ne lu tax ñuy jékki-jékki saa di yëg ci live?
Man kay looloo ma jaaxal. Bëgg buzz.
Bëgg rek.
Mamadou, sa son bi dafa suufe de, foo teg sa téléphone bi?
Lépp am na.
Daa suufe.
Baax na.
Def na.
Plafonné. Ku ñoo jël bi dafa plafonné.
6 000 ban âge?
Kii la, kii. Ku mag ki nday. Kii la.
Ñu de xaw ma ndax ci commande déet. Te fi mu ne nii sama biir bi moo rëy.
Ana ku
Sama biir bee rëy, wóor na Yàlla. Kenn xamul lan laa sañ fi nii. Moo jaaxal ñëpp, pourtant jàpp na ma.
Doo yëgal maam ak am xale.
Prix bi 13 000 la, 13 000. Marron la am, orange. Marron la am ak orange ak jaune.
Maman loolu waaye
Téléphone bu rose bi anamu? Kan mooy téléphone bu rose bi? Téléphone bi dafa silencieux.
Lii dama koy jël, lii mënuma koy ñàkk bañ a jël. Maman, lan nga xool ni ma xool?
Ensemble leena bi mu sol barki dem si théâtre bi la. Balage plissé ak chemise bu ndaw bi. Am na taille M waa yow lii daa fay.
Daa fay.
Ah,
Moo ngi nii, marron bi moo nekk nii.
Bu orange.
Loolu ñu yëkkati.
Waaw, ku doo ko jël a lekk.
Bii la ban couleur nga si am, Mamou Ndaw?
Moom yow lay xaar.
Waaw bi.
Ah yow
Man fii laa am orange.
orange nga am.
Orange marron bi bala marron bi neex na ma, marron bi neex na ma. Joxal ma ko ma fay ko.
Marron bi moo nekk ne ak rose fuchsia.
Ñaar lay jar? Ñaata?
13 000, 13 000. Allo. Laa def.
Maman, ñaar lay jar? Kon dinaa def.
Waa xaaral ma laay ba pare woo luy loolu. Si bigi nag yow ba xaaral rek ba pare ma woo la. Non, dem damaa génnoon moo tax.
Bigi xanaa xamoo bigi li ma soof ci moom moo tax man nag teel ko xalaat.
Moo jox ma sama téléphone.
Ah M. Mamou Ndaw ban taay ngay sol?
M bi dina ma jot. Aw ma loolu de, li nga wax dafa seer, wàññil ma ko.
M ah. Ensemble bi 13 000 nga ne dafa seer, yow wér nga. Kon doo sol de.
Waaw.
Kon doo sol. Waaye kii moo mën a dompat néew. Yow Mamou Ndaw baa doo la nga de.
Bu ko wax baadoola nga nag.
Yoo xam nga laa bëgg su may wax ak Mamou Ndaw nga ñëpp laa bëgg bugguma wax si laa nga génn ci. Bu may wax ak Mamou Ndaw nanga ci génn.
Dangaa yoratul maman, boo yoree boo yoratoo dangay
Nga ne la rose bi da ngay xool foofu si paquet yi.
12 000 la am, 12 000 la am, 12 000, 12 000 la am.
Yow gis nga yow da nga baa doo la. Gis nga lii, gis nga milliardaire day dimbali.
Maman, marron bi baax na, marron bi.
Marron bi rafet na, marron bi dina la jàpp 13 000, 1500 laa ci am, barki Serigne Saliou Mbacké.
Wala ngay niroo niroo ci ma
Du ma si waat ay caaxaan. 1500 laa ci am bu ma ko jaayee 13 000.
Eh, may ma sama jàmm ngay milliardaire ak yooyu. Man marron bi nga jox Kumba ja rose bi, joxal Kumba ja rose bi. Ay waay, kii moo bëri wax, joxal Kumba ja rose bi nga jox ma marron bi.
Kumba Ja ban taay lay sol?
Kumba ja XL lay sol.
Jox ma XL rose ak marron L.
Tax na.
Fan lañ koy indi yaa?
Nogay.
XL rose. Saliou Baye Saliou dama wuy toog nga wax Saliou xoolal ma ensemble bi ma sol fee XL rose pour Kumba Ja. Ouest Foire nga yóbbu ko ko Ouest Foire ak Mamou Ndaw.
Ah, fayuma livraison, jox ko magal kara ma def la ko wéeb.
Baay bi ma sol XL
Ak ban ak marron.
Marron bi mu ngi nii, may ma mbuus. Man de Mamou Ndaw jaaxal na ma.
Waa fay ma livraison rek.
Ah.
Fay ma livraison de, na ko jox Nogay ma fay la wéeb.
Sama numéro yi dañoo plafonné.
Ah, loolu sama yoon nekk si de, ma la ma jox ko fay ko Nogay wéeb.
Waa yónnee ko na waay.
Maa ma yónnee ko Nogay. Ah, wéeb bi laay installé nii.
Jox ma mbuus. Yow bii nga am orange bi nga am ah.
Maman sama bos original bi la, bokkut ak bi. Bébé ba sol na ko barki démb.
Ah. Wax nga dëgg.
Balaa yéen.
Ouest Foire la jëm xanaa asmaam la.
Sama wéeb bi da laa doon installé.
Xoolal.
78 665 00 28.
Foo nekk ko. Ci koñ ba. Ci koñ ba.
Saa nu def yaa ci jàmm.
Ci koñ ba.
Ah, waaw, wal ma fu maman bi de waa Ouest Foire day mel ni fii dafa am saraxu la laax. Maman fii nga place Ouest Foire.
Ouest Foire nga war di xëy di Ouest Foire ci boppam nga war di xëy.
Ah,
665 992.
mën nañ la ko defal goma.
992 bi dafa loolu dafa plafonné. Dafa fay 992 bi daa fay.
Xam nga daa ku jaay li yow.
Ceeb amoo chargeur iPhone ah.
Kii joxoon kilo extra bi bu noir bi. Jaay li daa moo jaay.
Waaw na ñëw xoolal ma ko ngir Yàlla.
Na ngay na ñu ma jox ko pour sa numéro mu fay la ko fii. Yaay jaay
Na ko envoyé si numéro Nogay, sama wéeb bi dafa plafonné. Joxal kii mu chargé ma téléphone.
may maman wala ci li muy jaay ñetti kilo di 100 000,
Ah
Ñett yi 100 000 laa koy jaay.
ñetti kilo 100 000.
Waaw, laa la koy jaayee.
Mu ne ñetti la.
Ñett yi 100 000 laa koy jaayee. Ñett yi 100 000 laa koy jaayee, 100 000.
jar na ko de, jar na ko de, jar na ko, jar na ko jar na ko.
100 000 francs lay jar ñett yi, da koy jënd.
Gisuma ko moo tax ma war a te instant damaa nekk si live bi Cheikh Ibra.
Yow na ngay dara daa indi na kilo di rafet foo nekk.
Ah yéen ñi may woo fii lakkale ngeen de.
Daa nan la jaay li ma jaayal la ko
Chargeur bu dijj laa yor, chargeur bu sew laa wax.
réglé yow réglé nga wax bu doo jaay. Di kenn jënd ko 10 000 dafa cher.
Waaye 3 kilos yi xanaa ban marque la yow?
Bu dee yow mu
Daa ren 3 kilos 100 000.
yaa lay ñëwaat léegi nee na 10 000 francs. Daa bu dee bëgg ngaa jaay
Marque baa ngi nii
tey ngaa wàññi sa kilo bi xale yi jënd ko dafa rafet.
3 kilos la maman, lu muy jar?
5000 5000.
Nee na 100 000.
Ma jaay ko 7000. Non, 7000 baax na. Mu lay xoolal kilo di 7000 ñaata couleur la am? Andi couleur yi. Daa moo kii moo koy jaay Cheikh Omar.
Ah ñëw na foto nga ko.
Franchement naxaar ba ñu génne yeneen livraison kii ngi bind.
Waaye maman kilo di rafet na de xoolal.
Rafet na de, rafet na. Ñaan la koy jaaye?
Gis na ko. Jërëjëf.
Ma koy def bu ñëwee dina ci jënd. Yow mii ana guy gi?
Boo baa doole nañ.
Waa ah daa ma
665 00 28 bi. Mamadou jëlal bu noir bi, bu noir bi. Mamadou jëlal bu noir bi.
ñoo ko 100 000 ba 7000. Fay naa ko 7000 7000. Ba pare photo original yow taa wàññi sa tuba yi jaay ko correctement te nga réglé ma jëm piisaat. Dafa rafet de li ñu jaay rafet na man bu rafet la xoolal bii di guy bi xoolal bu mag bi balaa bi. Am yow Assane tegal ma 7000 7000.
Génne ma jaune bi ma seet Am paquetal yi moo dem si Mamadou Ndaw ak Kumba Ja.
Xanaa yorul ay
Ñaata la ko jaayee? Yaa ñaata ngeen juboowee? Ah Mamadou Ndaw
7000 7000.
100 000 ba 7000 7000.
7000 7000. Waaw.
Yàlla baax na.
Ci la damaa foog ni jaaykat buy màndi la.
Paquetal bi.
Man nga xam damaa bëgg ay kilot. Am daa. Waaye faama yi de xaw ma nag fu mu jëlee bal bii ay tuba yu rafet la am moment. Waaye am na tuba yu
Espoir nga ciy bind bii place Mamadou Ndaw la jëm.
waaye moment bi de fay ma livreur wala déggoo ma.
Envoyé nga looy xaas.
Jox ko moom laay envoyé nii jox ko lii jox ko nogay mu ah man de jaaxle naa par force livreur.
Baax na. Nee na fayu livraison bi
Yow xanaa livraison sa force.
pare naa si, pare naa si, pare naa si.
Numéro wér bi ñaata la bu ma ñëw fayal fii.
Numéro Nogay Kara nga koy Nogay joxe sa numéro wéer.
Am na sama numéro bi.
Nee na numéro am nga koy def.
Personnel bi am na ko. Moom laa wooyee fii léegi nii.
Xaaral ma sol zone bi. Maro bi ban taay moo si def?
Numéro kan?
Numéro Mama Ndaw.
Jarul def numéro, dangay moo ko yóbbu.
Jarbaat moom faatu la ko ñu.
Xoolal ma ensemble ci suuf balaa moo ci dem. Ay waay, lii Yàlla na ma jàpp, sama biir bi daa rëy.
Ay waxtaan nañ ko ban côté la gën biir Dakar.